Boo gisee yalid tey mudaari mu jasam ak lam mu jasame sukkoon. Boo gisee yulad tey fi'lun mudaarihun mabniun lil maf'uli mu jasam ak lam mu jasame sukkoon. Yakun ba tey ñu mudaari mu jasam ak lam mu jasame sukkoon. Yalid nëbb na huwa muy faaxilam, yulad nëbb na huwa muy naayibam. Yakun nag moom day kaanaa ki bokkam, ahadun jee mooy lisimam, ku fu an ji ci xabaram. Wala ma ak lamma, lamma bokk na ci jasam benn fexal naxu lamma yaqdi sottalut maa la nga xam ne amar maa la nga xam ne amarahoo digal na ko ko. Ndax ba tey lamma xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin la. Yaqdi di mudaari muñ jasam ak lamma mu jasame dag araf rag wa, nëbb na huwa muy faaxilam, maa bi ci kanamam mafoolum bihi la. Wa alam ak alam, alam moom lam la woon rek nga yokk ci am sa biir laajte. Naxu alam nashrah ndax ubbiwunu laka ñeel la sadrak sab dënn wala sa xol. Alam am sa laajte la. Lam xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin, nashrah di mudaari muñ jasam ak lam, wala nga ne muñ jasam ak alam, muñ jasam ak alam mu jasame sukkoon nëbb na naxnu muy faaxilam. Wa alam ma ak alam ma, alam lamma jee nga weesu la woon yokk ci am sa biir laajte. Ka xaw li ni ki waxam ja mu ne xalaa xiina xaatabtu, man na it xalaa xiini xaatabtu ci waxtu wa ma yeddee almashiba bi jaaw ba xala siba ca ndaw ga. Foo xultu te ma wax ne alam ma asu ndax duma wuri. Wuri mooy lu mel ne asamaan su xiinoon ba yàgg mu jekki-jekki set xiin ya deñ. Dañ koy wax nag ci ku nekkoon ci ngëlam teg waxambaane, gannaaw ba waxambaane ga jeex nag mu ñëw ci mag. Wachey bu tambir moom bi jaaw ba waasixun aji jàjje la. Kooka naabixa la, dane woon man daal dama dema dem ba gis bi jaaw ci saa bopp, te li may def ñi moom taxaw ci gent kër yi di jooy soppe yaag la xewoon démb jëfi ndaw dong la. Moo tax ma ne saa bopp waaw man xanaa bi jaaw bi war na maa jàjj, war na maa weesu nag lii, war na maa ximmiliku nag te bàyyi li may def. Alam ma asu jooju lay wane ne asu tey mu daal mu jasam ak alam ma mu jasame dag araf rag wa mooy waaw lañ ko daggee. Walaamul amri ak laamu digle wa duxaay ak ñaan. Laam gi digle ka ñaan moom melaw wenn wee, waaye nag bu bàyyikoo ci kay yilife di ak digle, bu bàyyikoo ci kay yilif dig ñaan. Naxu li yun fiq na dundale du saxat borom yaatu wërsëg. Suñu borom moo santaane dundal googu ñañu pase wala boog ñay nàmpal. Yun fiq tey mu daari mu jasam ak laamuk lamar, dooji mooy faaxilam laaf saxatin. Yun fiq na mi ngi jasame sukkoon moom ndax daa wérug mbir moo tax. Ak li yàq di yàlla na jekk li xale naa ci nun rabbuka sa borom. Kooku nag mooy ñaan gi. Waa sawara ñooy wax loolu, Maalik bëkk néegu sawara di ñaan yàlla jekk leen ñu noppalu. Nga xam ne laam gi ci li yàq bi laamuk duxaawu la, laamuk ñaan la. Yàq di di mu taarix mu jasam ak laamuk duxaawu mu jasame dag araf rag wa, rabbu ci kanamam mooy faaxilam laaf ka. Xale naa moom miin nañ ko jaarun wa majruurun la te aju ci yàq bi. Wala ak laa fi naxi ca tere ga wa duxaay ak ñaan ga. Laa ji tere ak ji ñaan jëmm ji jenn jee maxnaam rek mooy soppi ko, bu bàyyi ko ci kilifa ga doon ak tere, bu bàyyi ko ci kër ñi di fi dig ñaan. Naxu laa taxsan bul jàq ndax inna allah maana. Loolu daa bàyyi ko ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jëm ci Abubakar, te kon yonante bi mooy kilifaam, kon laaj laayi nax yu la. Taxsan di mudaari mu jasam ak laayi nax yu mu jasame sukkoon nu ba antam yi faayilam. Laa tuwaaxis naa yàlla boonu jàpp nag, rabbana moo ko jiitu. Jaam ñi dañuy ñaan yàlla mbañ leen a jàpp, waaye sëñ ñu ko aaye ci mu jàpp leen. Kon laaj laayi duxaaw la. Tuwaaxid di mudaari mu jasam ak laayi duxaaw mu jasame sukkoon nu ba antam yi faayilam, naa ji di mafalum bi. Wa talab ak talab ida saqatat ndem rot na alfaawu faaga minal mudaari ci mudaari ma bax daxoo ci gannaawam, wa ko ci te jubloo bi ci moom aljasaawu tontu. Kooku nag moom li nga koy jàng bariwut waaye mat naa xam, mooy soo andee talab mel ne ak digle mbaa ak tere mu am tontu nag, xam nga tontu la su amoon faa nga waxoon ne faaw sabab ya lay doon, kon mu taarix moom day nasab.
Léegi nag boo andiwul faa te jublu ci mu tontu talab googe nga weesu, maanaam mel ne mu tontu tere ga mbaa digle googe, su boobaa kon na nga koy jasam. Niki ci alquran taxaalaw kaay leen atlu ma jàng, taxaalaw kaay leen ak digle la. Fekkoon ne faa ñëwoon ci atlu day nekk fa atlu wa ba may jàng, mu nekk faawu sababiya. Buñ daggee faa ga jublu ci tontu taxaalaw nag, jublu tontu lamar ji nag, loolu mooy tax ñu jasam ko. Ñu wax taxaalaw fil amar la, atlu di mu daarihu muñ jasam ci jawaabi lamar ji, mu jasame dag araf ràgg wa muy waaw ga ne bu na anaam yi faaxilam. Taxaalaw ji moom koy jàppe lamar, waaw gi nekk faaxilam. Wa qawlihi ak waxi Ibnul Xays ji mu ne xifaa taxaw leen yéen ñaar na bukki nu jooy min zikra xabibin ngir fàttaliku ab soppe, wa man silin aku kër bi siqti liwaa gu nekk ci lunku-lunku beeñ ba, maanaam fa beeñ ba bañ a maase, muy beeñ bu dëng bañ a maase. Bay na taxawal ci diggante taxawal béréb la, wa xawmalin topp xawmal ba tey béréb la. Xifaa taxaw leen bu fekkee ñaar lay digal ci aaday arab yi, mel na kuy waxanteeg ñaari àndaale, kon fil amar la, ñu binaa ko ci asaf noonu alif gi nekk faaxilam. Su ko defee nab ki jooju fekkoon ne àndoon naag faa day nekk fa nabb ki ya bani jooy. Léegi nag bu ñu andiwul faa gi ni ñu def te jublu mu tontu xifaa ji, dañ koy daal di jasam muy jawaabi lamar ji. Kon dañuy wax nab ki tey mu daarif muy jasam ci jawaabi lamar ji, bu jasame dag araf ràgg wa nëbb na nax nu muy faaxilam. Kon yooyu mooy jasam benn fexal. Waxtaani ñaareel bi waxoote moom boo ko fàttee maa mooy la nga xam ne yejji si mu day jasam fi'leen yaari fexal ahada xashara fukk la ak benn. Xeetu ñaareel bi ci jasam moom tey jasam yaari fexal fukk la ñoo benn. Waxoo moom in mooy in naxu in yasha dem dana ko soob moom Yàlla yudhibkum mu yóbbu leen andi ñeneen. In xarfu shartin jaasimun la day jasam yaari fexal, fexal sart fexal jawaab. Yasha mooy fexal sartam jasami sukkoon na bu xoo muy faaxilam. Yudhib mooy fexal jawaab jasami sukkoon na bu xoo muy faaxilam, comme ji mafolum bii la. Wama ak ma naxu wama tafxaloo lu ngeen def min xaytin ci yiw ya'lam kon xam ko allahu Yàlla. Ngay wax maa yi mafolum bii la lum nasab ngay dee lisimi sart, te lisimi sart yëpp binaa nañu leen. Maa day jasam yaari fexal, tafxaloo mooy fexali sartam jasame asaf noonu waaw gi di faaxilam. Ya'lam mooy fexal jawaabam jasame sukkoon xoo bi jokk di mafolum bii allahu di faaxili ya'lam. Wa man ak man naxu man ya'mal ku jëf suwan aw ñaawteef yu gisa kon def na ko fay bii ci moom. Man mubtada la fi mu taxaw lu mu rafaay day lisimi sart, day jasam yaari fexal nag yaamal mooy fexal sart si jasame sukkoon nëbb xoo muy faaxilam. Yu gisa di fexal jawaab ji jasame daga araf ràgg wa nëbb xoo muy naayibam. Wa mahma ak mahma.
Mahma nag dañ koy firee léeg-léeg di ko firee saayoo day nuru tarfu samaan, waaye boo dee xool saraay bi moom day wax ne ismun basitun la murakkabun min mah wa ma ashartiyati al asax mawduhun li xayril xaaqili. Mahma ne lisim la boo xam ne benn baat la, bul ne dañoo boole ma ak ma muy ñaari baat, déedéet benn baat rek la, te it moom lu xeluwut lay tegtale. Ba mu demee bay ihraab itam daa wax rek mahma ismu shartin jaasimun fi mahalli rafhin mubtadaun yajsimu fi'layni. Da ko jàppe rek lisimi sart buy jasam yaari fixal, waaye nag fa mu ko taxawal da ko faa def mubtada. Mooy ci misaal mi ngay bëgg a seen ci wa annaki mahma ta'muril qalba yaf'ali. Su ko defee mubtada, bu demee ba ihraab jumla yi yafxal joojee tey def jumla ba muy barabu rafaa muy xabari mahma mi, noonu la ko ihraabe. Ba tey wa ma tafxaloo jeen weesu mu ihraabe ma mafoolum bihi, saraa bi moom da ko ihraabe mubtada. Xawli ñi ki waxam jëmu ne
Wa an naki ak naka yow mahma ta'muri saa yoo digalee alxalba xol ba yafxal mu def. Mahma da ngay wax darfu samaan la du nas bi de lismi sart. Te jasam yaari fi'al nag ta'muri mooy fi'al sartam jasame asaf noon jigéen la ñuy waxal ta'muri na la woon yaa jooju nag mooy fa'ilam. Alxalba di mafoolum bi yafal mooy fi'al jawaab ji jasame sukkoon. Waaye nag booy jàng way wa yafxali la koy def ndax da doon daaneel laam ci way wa bu ko defee mooy tax maas yafxali. Bu doon benn benn yafxal lay doon mu jasame sukkoon nëbb ko mi fa'ilam. Wa isma ak isma, isma moo in ñoo bokk lépp. Isma dafa gën a rëy rek ñaar ca in ci tolluwaay araf. In yaar la moom yent la waaye wax isma jëpp xarfu shartin jaasimun la. Te jasam yaari fi'al, fi'al sart fi'al jawaab naxu isma taqum dem na nga jóg aqum ma jóg. Kon boo ne isma xarfu shartin jaasimun la day jasam yaari fi'al, taqum mooy fi'al sart nëbb anta muy fa'ilam jasame sukkoon, aqum mooy fi'al jawaab jasame sukkoon nëbb ana muy fa'ilam. Wa ayun ak ayu, ayu nag moom dañ koy ihraab naxu ayyan ma tad'u turu ngeen man di woo fa la ñel na Yàlla al asmaaw tur ya alxusna ya di way rafet. Nga wax ayyan day mafoolu bi tad'u ba noppi jiitu mu nasabi fataa maam mi nekk maam dooleen. Ayyan day jasam yaari fi'al, fi'al sart fi'al jawaab, tad'u mooy fi'al sart jasami asaf noon waaw gi di fa'ilam ndax boole mu góor la ñuy waxal. Fa loxo faa gi dafa tàbbi jawaabi sart loxo nekk jaar mu jëroot lamboo xabari mubtada mu yeexe al asmaaw nekk mubtada mu yeexe al xusna nekk naat ci al asmaaw jumlay lahul asmaul xusna moo nekk barabu jasam di fi'al jawaab ji. Jawaab ji daa mënta nekk jawaab dëgg-dëgg moo tax mu lëkkale ci faa dana ko leeral léegi ne la fa jawaab war a nekk mënta nekk jawaab dëgg-dëgg da nga cee lëkkale faa. Wa mata ak mata, mata moom it day nekk zarfu samaan nga xaw li ni ki waxam jëmu ne mata adax saa yu ma tegee alximaamata kaala ga taarifoo nii ngeen xam ma. Kon booy jàng way wi ngay wax mata adaxil ximaamata taarifoo nii, waaye nag bu dee benn benn nga ne mata adax xam ne mata zarfu samaan la loolu nasab day lismi sart day jasam yaari fexal adax mooy fexali sart jasami sukkoon waaye ñu wëlbati sukkoon nga muy kasara ndax sukkoon gi topp ci moom mu yaari sukkoon daje nëbb na anaa muy faaxilam alximaamata nekk mafoolum bihi taarifoo mooy fexali jawaab jasami asaf noonu waaw gi di faaxilam noon bi fi nekk nekk noonu wiqaaya yaa ji nekk mafoolum bihi. Wa ayyaana ak ayyaana, ayyaana moom it zarfu samaan la ka xawlihi ni ki waxam jëmu ne fa ayyaana maa tax dil waxtu woo xam dana yemoo bi ci moom arriif ngelaw la tan sil mu wàcc. Xam ne boo ne ayyaana day zarfu samaan lu mu nasabe day li simi sart ngay wax maam mi nekk maam dooleen muy jasam yaari fexal tax dil nekk fexali sart jasami sukkoon arriixu ji mooy faaxilam tansil nekk fexali jawaab jasami sukkoon waaye nag booy jàng way wa fa ayyaana maa tax dil bihi riixu tanzili boo ne tanzili moom way waa tax. Wa ayna ak ayna, ayna moom day nekk zarfu makaan moom naxu ayna maa takkoonoo fu ngeen mën di nekk yudrikkum jot leen almawtu dee. Boo ne ayna ji zarfu makaan la maami jokk ci moom noonu maami ndollan lay doon day jasam yaay fexal nag takkoonoo di fexal sartam jasami asaf noonu yudrik doon fexal jawaabam jasami sukkoon kum bi jokk di mafalum bi almawtu ji nekk faaxil yudrik.
Takkoonoo jooju ihraab bi ci gën a siiw mooy ñu jàpp ne takkoonoo kaana ji dafa nekk taam nga xam ne waaw gi faaxilam lay doon du am xabar. Am na ñu ko ihraab yi ñu néew néew ci waaw gi nekk lisimam ay na bi nga xam ne moo ko jiitu tey zarfu makaan lamboo xabaram. Wa anna ak anna, anna bokk na ci jasam yaari fixal. Saraa bi day wax ne ismun mawduxun lil makaani thumma dummina ma'na sharti ka ayna wa qiila lil zamani ka mata wa qiila lil xaali ka kayfa wa qiila lis talaasati wa qad juwisat fi qawlihi ta'ala fa'tu harsakum anna shi'tum ay min ayna shi'tum aw Fi ay waqtin shi'tum aw kayfa shi'tum ida kaana almatiyu waxidan wa huwa maxallu alxarzi allazi huwa alqubulu duna tubur. Anna nee nañu dañ ko tëral ngir mu tegtale béréb ba noppi nag làmboo maanaam sart. Kon day mel ni ay na ci tegtale béréb. Am nañu ne day tegtale jamono ne mata, am nañu ne day tegtale mbir aw melo maanaam mel ne kayfa. Am nañu ne yett yëpp kay la mën a tegtale, te it booy jàng fa atu xarsakum anna shi'tum yett yëpp fay jub, mën na faa tegtale béréb, mën faa tegtale jamono, mën faa tegtale aw melo te mooy mbir. Nga xaw li ni ki waxam ja fa asbaxta te xëy nga anna tatiha waxtu woo ko dikkalee tastajir di sàkkoo làqu bi xaa ci moom tajit nga fekk xataban mat jasran muy aji dijji wa naaran aku sawara te ajjeja ñuy jër-jëri ñoom ñaar wala ñuy yimbax ñoom ñaar. Anna jooju boo ko defee darfu samaan lu mu nasabee lismi sart, bu dee foo ko dikkale muy darfu makaan it lu mu nasabee lismi sart day jasam yaari fexal nag te ati mooy fexal sartam jasame dagg yaaja muy afrag wa te bu naanta muy faaxilam xaaji di mafoolum bihi tastajir ba dal la ci taati tajit je mooy fexal jawaab ji nag jasame sukkoon na banta muy faaxilam. Bul fàtte tastajir ba dal la ci taati topp ko jasam jasame sukkoon na banta muy faaxilam. Wa xay suma ak xay suma moom itam nu ngi koy jàppee darfu makaan, xam ne xay darfu makaan la ñu yokk ci maam yi ñu ànd ñoom ñaar koy taqale ci mbind mi. Nga xaw li ni ki waxam ja xay suma tastaqim foofi jube yu qaddir kon dogal laka ñeel allahu yàlla na jaaxan pajug aajo fi xaabiril asmaani ci aj jublu si jamono yi. Xaabir daa bokk ci addaat maanaam baat safaan yi, baat bi firi lii bu ëllëgee mu firi safaan ba, day firi aj jublu si di firi aj wéy, firi aj jublu si la fi firi. Xay suma jooju mooy jasam yaari fexal, tastaqi mooy fexali sartam jasami sukkoon nu banta yu qaddir mooy fexali jawaabam jasami sukkoon, waaye moom nag allahu bi ci kanamam mooy faaxilam. Wa haadihi al adawaat yi lay jumtukaay al ihda xashrata al ihda xashrata yi di 11 kulluha képp ci ñoom asmaun ay lisim lañ, illa in dara in wa isma ak isma fa innahuma naka ñoom ñaar xarfaani yaari araf lañu. Waaw, nee na jumtukaay yi nga xam ne dañuy jasam yaari fexal te nekk 11 ñoom ñëpp ay lisim lañ, ba mu des yaar in ak isma. In ak isma moom ku ci nekk araf la, ku nekk da nga koy tuddee xarfu shartin jaasimun muy jasam yaari fexal, fexali shart fexali jawaab. Wa yusamma def na tudde al awal aj jëkk ja shartan fexali sart, wa yusamma te defi tudde asaani aj ñaareel ji jawaaban fexali jawaab. Bu dee yaari fexal, fexal bu jëkk ba ngay tuddee fexali sart ne bu nangamee, fexal ñaareel ba fexal jawaab muy kon nangam. Wa isaalam yaslux ndem yiwut al jawaabu tontu la ay yu ji xala ci bu defi def ko shartan muy sart, wajaba kon war iqtiraanuhu lëkkaloom nga bil faa yi ci faa. La nga xam ne mooy jawaab ja bu fekkee mënees ko woon def sart, kon boo ko defee jawaab itam da nga cee lëkkale faa. Am na ko boole ci wenn way nag ismiyatun talabiyatun wa bi jaamidi wa bi ma walan wa bi xadd wa bi tanfiisi. Saa yoo xam ne jawaab ji dafa nekk jumla lisim, mel ni nga jàng léegi fa lahul asmaul husna, da nga cay def faa. Bu doonee talabiyatun maanaam jumla ji digle mbaa muy ñaan mbaa muy tere mbaa muy laajte yu mel noonu talabiya la, ba tey da nga cay def faa. Ak bu doonee fi xali jaamit ni ki jawaab ji dikk nekk laysa wala xasaa ak yu demee noonu, wala boog jawaab ji ànd ak maa wala ànd ak lan wala ànd ak xadd wala ànd ak arafu tanfiis te mooy siina sawfa, bu dee yooyu daal faaw nga lëkkale ca faa. Naxu wa in yam saska ndeem dalaa laal te xëyrin ci aw yiw fa huwa kon moom yàlla xadirun aji àttan la xalaa kulli shay'in ci mépp mbir. Gis nga in ji ñu ngi ko miine moom la yam sas di fi xaali sartam jasami sukkoon na bu xoomi faaxilam ka gi di mafalum bii. Soo agsee ba ci jawaab ji fa huwa nag gis nga huwa mubtada la xadirun di xabaram muy jumle lisim.
Moo tax gis nga faagi ci nekk ci faxuwa ji ko defee dañuy wax faagi dafa tàbbi jawaab bi sart. Boo ixraabee jumla li si mi nga ne jumla ji moo nekk barab yasan fi'al jawaab. Ak in kuntum dem na ngeen nekk tuhibboona ci sopp Allah Yàlla fattabi'uuni topp leen ma. Xam nga ittabi'u topp leen day lamar te kooku jumlay talabiya la. Moo tax gis nga faagoogu mooy jawaab bi in ji, ndax in ji boo ixraabee kuntum kaana fi'il maadin la, tum ji nekk li si moom, jumlay tuhibboon nekk barab nasab di xabari kaana, day wax jumlay kaana moo nekk barab yasan ci fi'al sart. Su asee ci ittabi'u nag mu doon jawaab ji ba noppi nekk lamar nag, gis nga faagi ci lëkkale. Kon faagi dafa tàbbi jawaab bi sart, ittabi'u nekk lamar, ñu binaa ko ci asaf noonu, waaw gi nekk faaxilam, jumla ji nekk barab yasan fi'al jawaab, noon gi nekk noonu yaqaay, yaa bi nekk mafoolum bihi. Ak wa maa taf'alu lu ngeen def min xayrin ci yiw falan tukk faroofu defu leen ko suulal, mooy defu leen ko weddil, maanaam daal lu ngeen def ci lu baax Yàlla fay leen ko. Maa mi day mafoolum bi taf'alu ba noppi jiitu lu mu nasabe day lisimi sart, te jasam yaari fi'al taf'alu mooy fi'al sartam, jasame asaf noonu waaw gi di faaxilam. Gis nga nag jawaab ji dafa am lan falan ji lan ji waral ñu def ci faagi. Tukk faroo di fiilu mudaarihu man li ma fooli muy nasab ak lan
mu nasabe asaf nuun waaw gi nekk naa ibam,
xooji di ma foolum ñaareel. Aw bi isa wala ci isa al fujaiyati bay ko jug mbetteel, maanaam boo fa defee faa baax na, boo fa defee isaay mbetteel tam baax na, faa gi nag moo ci gën a bari mel ne. Naxu wa in tusibhum ndéem da leen a jot sayyi'atun aw ñaawteef wala mbugal bi maa ci sababu la nga xam ne xaddamat jiital na ko aydihim seen loxo, isaahum amti lu may ñoom yàq na toona danañu naago. Gis nga in ji tusib ji mooy fexeel sartam jasami sukkoon, hum ji di mafolum bihi, sayyi'atun ji nekk faa tusib. Ba nga agsee jawaab ja day jumla lisim ndax hum mubtada la, yàq na toon di mudaarixu rafaaye noon waaw gi di faaxilam, jumla yàq na toon nekk barab rafaay xabari hum. Gis nga mu lëkkale ci isaa yi mbetteel ji, isaa hum am ci lu may ñoom. Wa zakara tuddaale na saaxibul jaroomiyati borom ajroom ba fil jawaasimi ci way jasam yi kayfama kayfama naxu kayfama tafxal loo def afxal lay def. Wal jasam waaye jasam nga biha ak kayfama mazhabun am ngir la ku fiyun mi ko jug koofa. Walam naqif mës noo taxaw laxaa ñeel kayfama xalaa shahidin ci benn seere fi kalaamil arab yi ci wax arab yi. Ñu ne borom ajroom dafa limaale ci jasam yaari fi'al kayfama, waaye neen daal kayfama waa koofa ñoo koy jëfloo rek, di gisunu ci waxi arab yu wér yi fenn fu ñu gisee ñu andi fa kayfama mu jasam yaari fi'al. Boo koy misaal nag kayfama tafal afal, kayfama day ma xool bii te jiitu lu nasabe day lisimi sart, bu ko defee tafal nekk fi'al sartam jasame sukkoon, afal nekk fi'al jawaabam jasame sukkoon, tafal na bu anta afal na bu ana. Waqad yujji samu amaana bu dee fi jasam bi isaa ji isaa fii daroorati shi'ri ci lori way. Isaa moom baaxoowuta jasam day sarafi jamono jublu si te daqoo laaf jumla rek, waaye nag booy wa naree dëng daañu ko jasam loo yaari fi'al. Fekkee wesar la mbaa way wa nërta dëng nag moom du jasam dara. Ka xaw li ni ki waxi kee mu ne wa isaa tusibka dem dalaa jot xasaasatu ñàkk fata jëmmali na nga rafetal sa muñ. Way waa tax nga jàng fata jëmmali waaye lamar la, bu fekkee nga jàng benn benn fata jëmmal lay doon. Xam ne isaa ji bu defoon wa isaa tusibuka way wi dëng daal koy jasam la yaari fi'al, tusibu mooy fi'al sartam jasame sukkoon kaa gi yokk ma folum bi ci la xasaasatu di faaxil. Ba mu demee nag fa jawaab war a nekk mu doon jumlay talab muy digle yi mu daal cee def faa muy fata jàmmal. Xam ne kon isaa ji yaari fi'al lañ ko doon jasam loo.
Baabu naati lii mooy buntu an naat. An naatu naat woo moom attaabi mooy aji topp ja, al mushtaqu ja di juñu xar, awil mu awalu wala muy luñ taawil bi ci mushtaq, al mubayinu jadi aji faccoonteeg wala jadi aji wuutanteeg
Li lafzi matboox yi ñeel baatub la mu topp te mooy la mu naat. Naat day topp la mu naat, tey day nekk mushtaq, waaye ñu koy taawil ci mushtaq. Dana wax nag lan mooy mushtaq ak lan la ñuy taawil ci mushtaq. Te itam baat bi nga xam ne moo nekk jëmmi naat ci day wuuteeg baatu la muy naat, mooy duñ bokk ñoom ñaar. Wal muraadu lañu namm bil mushtaq ci mushtaq ismul faahil moo ismu faahil, ka daaribin niki daarib aji door, wasmul maf'ul ak ismu maf'ul ka madrobin niki madrob ku ñu door, wa sifatu ak sifa al mushabahatu ba di bay nuróole ismu faahil ka xasani niki xasan aji rafet, wasmu tafdili ak afala tafdil ka a'lam niki a'lamu bi firi ka gën a xam. Yéen boo déggee mushtaq rek yéen ci lañ ci jublu: ismul faahil mel ne daarib aji door, ismu maf'ul mel ne madrob ku ñu door, asifa al mushabbaha mel ne xasan aji rafet, afala tafdil mel ne a'lam ka gën a xam. Ismu faahil moom mën nga koo xàmmee ci firi mi jógale aji nangam, ismu maf'ul mën nga koo xàmmee ci muy firi ku ñu nangam baa ñu nangam. Sifa mushabbaha nag moom daa nuroonteeg ismu faahil lool, am na lu leen teqal loo xam ne daañu ko leeral, mel ne laasim gi ak doon nga muy doon melawu taqoo boroom daañu ko leeral. Afal tafdil moom yow mën naa xàmmee mooy ka ëppale ci loolu, mel ni gën a xam ba gën a mage ba gën a ndawe ba gën a tedd ba gën a torox, yu mel noonu mooy afal tafdil. Naat day doon kenn ci yooyu muy mushtaq. Wal muraadu lañu namm bil mu awwali ci lañu taawil bil mushtaq ci mushtaq ismul isharati mooy ismu ishara, naxu maratu romb naa bi zaydin ci sayid haza mile. Ismu ishaara boo gisee ñu def ko naat rek xamal ne nekkul mushtaq waaye dañ ko taawil ci mushtaq. Ne boo ne bi zaydin haza, haza day nekk naat ci bi zaydin ji, topp ko ci xafad day maxnaam maratu bi zaydin al mushaari kadi kuñ junj ilayhi jëm ci moom. Kon boo koy taawil ci mushtaq dañ koy taawil ci al mushaari ilayhi. Wasmul mawsuuli ak ismu mawsuul. Ismu mawsuul moom it buñ ko defee naat xamal ne kon lu ñuy taawil la ci mushtaq. Naxu marawtu romb naa bi saydin ci sayid allazi ma nga xam ne xaama taxaw na. Allazi dafa nekk naat ci saydin waaye dañ koy taawil rek ci marartu bi saydin alqaimi mooy aji taxaw, alqaimi mooy wecci allazi xaama. Wazo ak zo bi maxnaa saaxibin ci maxnaam saaxibin bi firi boroom. Zo nekkul mushtaq waaye bu nekkee naat dañ koy taawil ci baatu saaxib, te saaxib cosaan la mushtaq la. Naxu marawtu romb naa bi rajulin ci waay di maalin ju di borom alal, xam nga fii ci naat ci rajulin koy taawil ci marartu bi rajulin saaxibi maalin. Wa asmaau nasabi ak turi askan. Ba tey baat yi nga jokk yaabu sàdd di ci askan jëme ci ab dëkk wala ak giir ak yu demee noonu, biñ leen defee naat dañ leen taawil ci mushtaq. Niki naxu marawtu romb naa bi rajulin ci waay dimashqiyin kuy ko jóg Dimashq. Dimashq mooy capitalu Syrie. Day maxnaam marawtu bi rajulin mansubin ila Dimashq wala muntasibin ku di aji askanu ila Dimashq. Wa min zalika bokk na ci loolee al jumlatu jumla. Jumla ba tey daañu ko def naat bu toppee nakira dañ koy tawil ci mushtaq. Wa shartul manxooti sartu lañu naatal bi xaa ci jumla ji ay yàkkoona moo di mu nekk nakira tan di nakira. Faaw nag balaa jumla jee nekk naat la muy naat day nekk nakira, waaye bu loola doonee maxrifa moom xaal la cay doon moom jumla ji waaye du ci nekk nakira. Naxu wattaqoo ragal leen yow man ab bis turjaawoona bopp def na leen delloo fii ci moom ilallahi jëm ci Yàlla. Ittaqoo fii lu amrin la ñu binaa ko ci asaf noonu waaw gi mooy faaxilam. Yow man di mafoolum bii ci ittaqoo ji nasabi fataa turjaawoona fiilun mudaarihun mabnin li mafooli la, noon gi la rafaaye waaw gi nekk faa waaw gi nekk naayibam, noon gi la rafaaye waaw gi nekk naayibam, fii nekk jaaru majruurun taaju ci turjaxoona. Bu ko def nga ne jumle turjaxoona nag moo nekk barabu nasab dinaat ci yow man.
Jumla ci gannaaw nakira naat la, jumla ci gannaaw maarifa xaal la.
Borom saraa bi moom bu ko dee taawil ci mustaq day def wattaqoo yawman raajixiina fiihi ilallaahi, waaye daa mel ne nga nattale wattaqoo yawman marjuan fiihi ilallaahi, mel ne moo gën a neex a jàng.
Wa kazaalika naka noonu al masdaru masdar.
Mooy masdar daañu ko naatale ba daañu ko def naat lu baree bare. Su fekkee da ngaa jublu nag ak baalaxaal, niki boo ne haza rajulun xadlun, jublu ci ki daa maanoo maandu ba nga xam ne daal daa mel ne lépp ak maandu la, mu di baalaxaal, kon du aajowoo ta'wil.